Ñu dem ci Baye Mbaye MC Mass Mboup Walf TV dalal na ko démb, ñu waxtaan na fa lu yaatoo yaatu nag, ñu mos ca as lëf ca waxtaan wa, ñëw dellu si détaillé ko. Wala amul élément Modou, c'est bon. Bu fekkee amul élément Assane, ñu dem directement ci li nga xam ne mooy démb la fa xew. Bari na nag bu dee déglu nga waxtaan wa. Baye Mbaye ñëw na ci audio yi ba wax ni sax am na yu mu yor ba ndaw seet am na fu mu koy saraxoo naan ko bul teg, nee na audio yi dana ko teg. Am na ay wax yu mu wax yoo xam ne peut-être duñ ko nettaliwaat ci plateau bi nam ko waxee, mais daal bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom daal dese na lu mu war a dóoraat.
Ah, li mu war a dóoraat di wax dëgg Yàlla fi mu ne nii dóoraat ko de jàpp ma ne njariñ li bari na. Waaw, jàpp ma ni daal njariñ li bari na. Bu ko leeree ne am na lu mu yoroon daal loo xamante ni mën naa leeral mbir mi, mu wane woon ko.
Waaw, foo ko teg?
Bu fekkee mbir mi leeragut ba léegi, mais mbir mu nga xam ne leer na bañ ni jàpp nañ ni leer na bañ ni bis sàngam lañ koy kii.
Yow moom dara du leer ci yow, ndax fii nga dem ñëw daal ni déglu la ma déglu du dara, fekk yow tegaluñ la dara.
Ma ni Baye Mbaye laay wax, maanaam Baye Mbaye.
Xam nga Assane daa dem ndogg ji ñëw naa bu Jóob daal Baye Mbaye daal yorut dara, lee mu yor daal ñi mu ko tegal Sénégalais yi yorut dara. Audio yi xëy di ratu Assane naan man Baye Mbaye teglu ma woon lii de.
Loolu ba léegi fi la nekk. Waaw, dafa kii woon, mais daal fi ne nii la muy yor Baye Mbaye fi ne nii daanaka daal yor naa ay audio fi ne nii kii yootul daal. Ba muy wàcc daal moom wàccoon nañu.
Pour yow kon leneen mënatu la ñëw ba def dara effet ci affaire
Man moom lu munta wane, munta génnewaat loo xamante ni mën naa jaaxal Sénégal yi.
moo gën a garaaw li génn.
Waaw, dama ne luñ koy dayeeti loola kay ba laataa àtte bi la ko waroon a teg si taabal bi.
Pourtant nee nañu li des moo gën a garaaw de. Ah, atte be liñ teg taabal ndaw si ne da doon foo, kon lu muy doyaat ci taabal
Ah waaw, léegi kon kay leer jurutul mu koy wax ginnaaw loolu lam yor jàpp na ne ay fola jurutul mu koy wax, na ko bàyyi noonu rek tam ñibbisi, na ñibbisi ba mu Baye Mbaye na ñibbisi fii waaw.
noonu nga ci toll. Loo bëggee mu ñibbisi? D'accord, c'est bon. Alaaji Baye Mbaye MC de génnaat na gannaaw mbir yi, ndax da ngay dëpp ak Assane Kani mu génnee te amul benn sens, ndax avant àtte bi la woon wala
Waaw, man Maas laa yërëm quoi, Maas.
noo yërëmee Maas?
Maas mi xamut loolu.
Non, Alaaji baal Maas nag. Maas da koo dalal rek wax ji àgg foofu.
C'est que waaw, mais xam le fait que xamut loolu quoi, moom laa yërëm quoi.
Non, bàyyil Maas nag, Maas. Non, bàyyil Maas. Non, bàyyil Maas.
Non, c'est que lii Assane xamut bàyyi Maas waroon na ko xam.
Ah non, Alaaji bàyyil Maas. Mais bàyyil Maas Alaaji, jàngatal te bàyyi Maas.
Xam nga da moom laa la wax démb.
Ah
Xam nga aji dafa yoroon i bomb, sànni bomb ya dese ay lacrymogène, gars yi bineegar ko jàll.
waaw.
Comprendre nga? Baye Mbaye it ay bomb la yoroon la sànni. Fi mu toll ay lacrymogène la dese, parce que mbir mi sax mën na gën a tuuti sax lacrymogène.
Waaw,
Ah, mën naa leneen mën naa génn lu garaaw
Parce que audio yi non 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 non, parce que lii jeex na. Xam nga lu tax?
jeex na
Xam nga lu tax? Munta waxaat ndaw si, munta waxaat lu weesu lu gën a rëy li mu wax.
li mu wax.
Comprendre nga? Donc ay saraxoom ak yooyu, bon, amut kii quoi, maanaam jéggi nañ mbir mi quoi. Moo tax audio yi fi mu toll noonu, audio yooyu dafa waroon a génn bu yàgg rek. Ca jamono yi audio yi di génn la waroon a génn.
Voilà.
Mais fi mu toll ni génnam amul, amatul, mënut a def benn impact ci li nga xamante ni bi mooy yëf yi. Parce que defe naa ni yëf yi moom non, mais lu garaaw jëm fa
Jàpp ne lu gën a garaaw mën na génn. Pourtant Cheikh Bara toog na fii nee na li des moo gën a garaaw,
Man la
li des ci la.
maanaam li des ci audio yi.
bu génnoon tey ni maag président Macky Sall reer nañ, moom bu génnoon ni maag Assane Mesere nangam, bu génnoon daal ni man kii lu mu mën di wax mënut a garaaw daal,
Non, amul lu gën a garaaw. Jeex na sooy bu
mënut a wax ni lu mu waxit dañu jàpp ne
Mbir yi jeex na, du
mbir mi
ay kii rek, mënut a wax lu garaaw.
impacté le premier
Non non.
Non, mbir yi jeex na.
bi.
Non, le premier ñoom amuñu preuve di ku amul preuve kañ looy kii crime la.
Kay ma gisee écran bi saa ñu taal ko di manipuler ba yàgg ñu fay ko.
Ah, chambre criminelle lañ dem, amuñu preuve. Ah, mais nit kenn du ko daan ci diw def na ma lii rek, ana nu mu la ko defee kii nga ay explication kese, ay wax kese, amoo benn preuve buy firndeel boo xam ne docteur a ko génne ñu ne ah lii kat am nañ preuve.
Maître nee na dañu juge bi moo ne bu ko kenn teg.
Non, yorul dara, yorul dara.
Maître loolu téléphone am la yor de ni ko parle
Non, gisoo vidéo bi ñu waxee na nee na da waa ji ni ko
ma ni
Ma ne yorul.
juge bi moo ne ko bu ko teg.
Kaay ma wax la fa la problème bi ne.
ma leer.
Du déglu nga ndaw si mu ne maître Hadji xaw ma lu tax ñu bañ koo teg. Maître Hadji am na lu mu yor te moom moo ko yoroon, moom mi ko yoroon moom ci téléphone am, moom kañ na wax li mu yor.
Gis nga vidéo bi njëkk aji dañ ko wonee moo ñu xonq ñi aji dañu nii ni kii du man ñi xam ma leen, ñu delloo vidéo boobu.
Waaw.
Waaw, mooy bu xonq bi doon wër wan na mu ni kii du man.
Wan nañ ko mu ni du moom.
Léegi maître nag moo ne di def nii téléphone nii yorutoon dara.
Non, day quoi, maanaam c'est que loolu du pour, non, loolu du pour sax jury bi, xamalal la pour mbedd mi la.
Maa ngi gis gars yi naan journaliste yi di kii, mais du pour bëgg ñu teg ko. Waaw, moo tax waa mbedd mee si wax.
Maanaam pour gars yi bind ne maître El Hadji Diouf yoroon na benn affaire boo xamante ni bii moom la bëggoon a teg, loolu la maanaam dañu bëgg a dugalaat doute ci bopp nit ñi ne mi ngi benn kii mais yorut benn.
Ah, gisoo journaliste yi mag yaa ngi koy wax, journaliste yi mag yaa ngi koy wax.
Moo waa ji ko doon vidéo bi ma koy dégloo, xam nga lu sama xel dem.
Ka doon xeex ak Ousmane Sonko ak paa bi ne woon ci ginnaaw, nu mu tuddati?
Waaw, kii du tuddati waaye de kii maître Wade.
Waaw, loolu ñooñu la may fàtte. Damaa dégg keneen ki naan ko maître am na loo yor, mais juge bi moo bañ nga teg ko.
Mais nag booy saa bu ne gars yi ne ko dama nga jox ko siis bi.
Très bien.
Écran bi nee na gars yi manipuler écran ba yàgg ñu fay écran ba.
Ñu fay ko.
Écran ba ndekete ay ñàngal la woon.
Ndeysaan.
Non, écran ba ñële ñoo waroon a teg.
Avocat Sonko yi ñoo am lu ñu ci waroon teg.
Teg te comme que nekkuñu fa, donc moo tax mënatuñoo teg.
Ay ca.
Ay bett na ma trop.
Ak lu mu ci mën a doon daal, Ousmane Sonko
dugg saal bi rek jàkkaarloo écran bi di xool écran bi rek naan waa affaire bi nii buñ ko taalee. Man si loolu laa nekk.
Yow loolu dong la fa yóbboon, yow loolu la fa yóbboon.
Non, yow
Information moo fa
Waaw, ba pare yow Non, voilà, pourtant alaaji
nelaw.
Nelaw yi ña fa nelaw
alaaji sa kii bi mu ñëwee am na lu ma def. Parce que biñ commencé man tamit xam nga am na yu ma yor, jox naa ko Modou Baye Mbaye, am na yu ma jox bi mu ñëwee.
Baye Mbaye ma.
Yow ku la yee ba juge bi wax, ba kii di wax, ba xaaral, capitaine Touré bi muy wax.
Waaw.
Après ku la yee?
Ma ni.
Waa amul ma ni de, ku la yee?
Dama lay leeral.
Ñun dañ Ñun yor nañ ay vidéo, yor ay photo.
dem reportage di nelaw.
Yow bu fekkee daal da nga fee weddi lenn.
Ñu teg ko.
Ñu teg.
Yéen di xamu leen booba damaa sëgg nii di la am waaye message yow.
On serwe, on serwe.
Di dama sëgg nii di la bindal.
Waa léegi taxawal, boo weddee da nga doon nelaw, ñu teg.
Waaw, léegi dama si élément yi.
Non, dañuy wax ci lii.
Dem dama ñëw naan non, fi ma doon nelawee mooy ba ñuy lire 400 pages. foofu laa nelaw.
Waaw, 400 Pages ñëpp a nelaw, ñenn ñi génn dem. Baye Mbaye moom bi ma nelaw bi kiyee.
Déet, boo ko fi waxalee dara ma teg affaire, parce que yoruloo ko dara. Yow yaag aji saara yam amooy preuve, te Baye Mbaye am nay preuve. Ana say preuve? Indi.